Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Samadiyya, maa ngi nuyu ñëpp. Xanaa rek sama turu bopp, turu As-Samadiyya, nu ànd ñun ñëpp di naqarlu, di mettitlu rey ga ñuy rey jullit ya ca Palestine. Waaye benn benn jullit ya dëkk biir Israël it, loru gañ cay loru, ñu di ko naqarlu. Tey ñaanal Yàlla ndam waa Palestine ak mboolem jullit ya fa ne. Tey ñaan Yàlla mi nga xam ne moo man te am kattan te tëliwut dara, mu jox doole jullit ya fa ne te nasaxal pexe noonu lislaam ya fa ne. Te loolu nag jullit bu ne sañ na ko, ndax jullit bu ne jullitey mbokkam, donte sore nañ am réew, donte bokkuñ ay làng, donte bokkuñ ay xeet. Innamal muminuuna ixwa. Kon lu ca war, fa aslihu bayna axawaykum. Fa aslihu bayna axawaykum nag mooy loo ko dal dal la, lu metti ci moom metti ci yow, loo am bokkoog moom. Kon yëg-yëg bi ñu war a yëg suñ mbokkum jullit mu soreeg nun, lu ko dal ñu yëg ko ba mel ne jenn jëmm joo xam ne boo laalee loxo bi tànk bi yëg ko. Loolu mooy li nu alquran digal, mooy li nu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal. Kon nag bokki jullit ya fa ne te ñu rey rey gu metti, ñu ngi koy naqarlu di ko mettitlu, amuñu kàttan, waaye nag addu'a silaaxul mu'min. Kon ñun ñëpp nan maase di ñaan rek, ñaan Yàlla mi man te am kàttan mu nasaxal pexe yéefar ya, ña weddi Yàlla, noonu Yàlla ya, te dooleel jullit ya fa ne. Moom mi man lépp mën na ko, tëliwul dara. Kon nag kenn ku ne sañ na la ko soob rek ci turi Yàlla, alquran, nu mën a wooye boromam rek ci tudd Yàlla gum man rek, boole julli ci yonent bi. Nun yaakaar Sëñ Tuubaa it war nañoo bàyyi xel xasida yi Sëñ Tuubaa yi, boole ko ci lu mel ne farij bi jaahil Mustafa an ummati, ak lu mel ne wakaana xaqan, ak lu mel ne matlabu shifaay. Ñu ñaanal leen rek Yàlla musal leen te aar leen te doole leen te may leen ndam. Ndax Palestine moom diggam ak Sénégal ñëpp xam nañ ko, waaye diggam ak yoonu murit it yaakaar naa umpul kenn. Ñëpp xam nañ relation bi ñu am bu rafet rafet digganteem ak seen digg ak Touba. Waaw, loolu moom umput kenn. Kon nag ab jullit lu dal moroom jullitam da ko war a yëg, waaye rawatina ci nag ab taalibe murit ku safoob sëriñam, safoob dëkkam di Touba, loola dal war na koo gën a yëg. Looloo tax nag noo ngi maase ñun ñëpp di leen ñaanal. Uma kàttanu wax ci turu mbooloo mu yaatoo yaatu, waaye sa ñaay sama turu bopp ak turu As-Samadiyya bii nga xam ne groupe la, télé la, technologie yu bees yëpp daje na ci. Maa ngi ciy ñaan ñi ci aju ñëpp ñu ànd ñaanal leen ñu am ndam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak daraja Seexul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.